Bi lan moo tax ñu bokk ci? Waaye tamit bu démb doon tey, ñi nga xamante ne bokkuñ ci tey, boo leen woowaatoon ci dialogue, dañuy bokk ci dialogue?
Kenn du ci bokk, kenn du ci bokk. Ñi bokkul woon itam, au contraire, ñi bokkoon sax am na ñoo xam bu démb doon tey du ñu bokkaat.
Ñi rocceeku.
Waaw, parce que démocratie ga ñu doon nii moom lañ doon chercher ji di ko wuti, dañ ko gën a ñàkk. Man benn point rek laa ànd ak Barth. Te est-ce que mooy comme question bi Moussa posé moment wax bii la wala lan moo ko ci intéressé mu wax ko, muy Macky Sall dafa war a bàyyi nit yi ñu dem uti ay parrain. Macky Sall nekkatul suñu cible.
Bien sûr.
Gis na fi nekk nii, pour leurrer nit ñi politiquement, mooy ci say démarche nga ciblé Macky Sall. Ñun li ñu amal affaire, comme ni mu ko waxee, ñun dañu laa noboon, mais suñu sëy dafay jeex le 25 février. Nga ni léegi mën naa tas dem, mais sama rakk laa fi bàyyi mu continuer sëy bi. Foofu dong moo tënk li Barth di wax lépp. Donc même ci côté combat sax, fi nekk nii Macky Sall du suñu cible. Suñu cible mooy ki ñu ni mooy remplacer Macky Sall, te ñu nekk ci réew boo xam ne démocratie la. Est-ce que dialogue boobu pour promouvoir loolu la, kii remplacer Macky Sall, wala dañu war a continuer tey xeex bi ci fexe ba duñu ñu utal kuy dond Macky Sall bi nga xam Sénégalais yi ñoo ko wóolu woon? Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, opposant la, bokk ci benn coalition bu tudd Taxawu. Xëy na du dellu soit toujours moom mu ngi nekk ci position de fayu, parce que saa bu waxee da ngay dégg mu taxaw position bu ku nekk nu la neex waxee. Dégg nañu lu nekk, tame nañ lu nu nekk. Donc ba léegi xëy na moom mu ngi continuer di savourer xëy na attaque yi ñu leen doon attaqué bi ñu doxalee ni ñu doxalee ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Donc ba léegi mënaguñu ko consommer. Mais ku njëli jooy yaa xam ni ngay jooy. Ñun du woon Barth la Sénégalais yi amaloon affaire. Sénégalais yi, coalition bu tudd Yewwi Askan Wi, Khalifa Sall bokk ci membre fondateur, bokk ci conférence des leaders, la Sénégalais yi amaloon affaire. Wóor na leen ni ñoom Khalifa Sall ak Taxaw gi gagné woon Ndakaaru dong, bu demoon ci élection locale yii ñu weesu ni kese, coalition Taxaw boobu du permettre Barth mu gagné ville bu Dakar. Donc daf ko gagné ci turu benn coalition bu tudd Yewwi Askan Wi. Coalition boobu, ku mu dee ci sa vocabulaire en tant que politique, deewagul ci Sénégalais yi ko jëloon comme dynamique, te gis ci ay nit yu intègre, yu bëgg seen réew, mu nekk seen ndëgër lay. PUR bokk ci, Moustapha Guirassy bokk ci, Aïda Mbodj bokk ci, Cheikh Tidiane Youm bokk ci, moom mooy PUR, Cheikh Tidiane Dièye bokk ci, Pastef bokk ci, nekk ay nit yu intègre, nit yu xam fi ñu jëm. Sénégalais yi ba léegi gëm coalition boobu. Donc ñun foofu la ñuy bàyyi xel. Donc Barth mun na rendre compte moom coalition am Taxawu Sénégal, Taxawu Ndakaaru, Taxawu Ndakaaru.
Taxawu Dakar.
Yéegaguñu sax ñun fu mu tudd Taxawu Sénégal. Non, Sénégalais yi mënuguñu fàtte li ñu def. Amaguñu charme bu ñuy jaay Sénégalais yi, parce que amuñu woon affaire rek Taxawu Ndakaaru, amuñu woon affaire rek Pastef, amuñu woon affaire rek PUR. Dañu amoon affaire ak këf ko tudd coalition Yewwi Askan Wi. Foofu la askan wi mooy ba léegi. Képp ku doxale naneen nu bokkul ak boobu la coalition, waxal sa wax, waxal sa wax rek. Mu ngi ci yoonam nag moom. Xam nga man tey bu doon may baax, du ma boole sax point dialogue bi ci sama ay point de presse. Xam nga moo tax? Parce que moom dafa démarché dialogue ba ci biir mu contesté waat ko, parce que amul terme de référence yi. Mais ñun ñëpp gis nañu lu tukkee ci dialogue bi. Dialogue bi dafa jeex, politique gu Sénégal géew bi gën a xajam. Dafa gën a xajam. Donc ban dialogue lañ doon wax? Dañu ne ci dialogue bi Ousmane Sonko dugg kaso. Dañu noppi ci dialogue bi ñu daaneel Sénat. Dañu noppi ci dialogue bi DG ni day tànn ñu muy jox fiche parrainage. Dañu jóge ci dialogue bi yëf yi gën a xajam. Dañu jóge ci dialogue bi sikki mu APR gën a fasto. Boun Abdallah Dionne déclaré candidature am, Aly Ngouille Ndiaye déclaré bosam, Mame Boye Diao déclaré bosam, Birima Mangara déclaré bosam. Dialogue bi lan la indi? Dialogue bi lan la indi tey ci biir coalition yi? Alors que jamono jooju peuple bu Sénégal ñoom ñu ngi téye ba léegi dynamique bi leen coalition Yewwi Askan Wi Principe yi ñu leen waxoon te Khalifa Sall yeggee ñu ko ñun mooy: bu ñu demee ci élection présidentielle, ku nekk day dem nekk sa candidat wu bopp. Deuxième tour ñu dajaloo pour folli li fi nekk. Waaw, léegi nag tey bu fekkoontoon doole jooju mu ngi fi ba léegi, li am ni du am. Amadou Ba di continuer def tournée politique am ni mu ko neex te tuddee ko tournée économique. Ñoom opposition bi, kenn du bouger, kenn du dem, kenn du dikk, kenn du dem, kenn du dikk. Foo jaar ñu ni la du fi. Alors ana opposition au Sénégal? Moi je pense xëy na benn moment la boo nekkee nag homme politique, foog ngay wax, foog ngay wax, foog ngay génn, foog ngay joxe sa avis ci situation politique nationale. Mais Baye Moussa, gars yi wax yépp dem ci wàllu politique bi, déggoo ko ci tudd immigration clandestine, déggoo ko ci def sax benn 30 secondes, waxuma une minute de 30 secondes, jaale 275 ndaw yi dee ci géeju Sénégal gii te ba léegi seeni néew di feeñ. Politiciens yi naw la wuñ ñu.